Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Di ko tibbee ci suñu xol fa gën a sori, fa gën a sell, di ko ñaanal ci daraja yi ak liggéey bu sell bi nga xam ne Cheikhul Khadim liggéeyal na ko suñu borom. Yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla yërëm ko fa mu tëdd. Donc Ndella Madior Diouf, biñ ko dékkee micro laaj ko ci Ajaratu Daba Boy, demam gi, wax na ci lu rafet. Nee na képp koo xam ne jaar nga ci Safir FM, encadré naa la, fexe naa ba ñoom ñëpp coaché naa leen ba kenn ku ci nekk yaa ngi ci sa kër, tabax nga ko, am nga loo mën a téye sa njaboot. Loolu tam c'est important, nit di ànd ak yow di liggéey, nga coaché ko ba mu am dara ba mën a dimbali ay doomi aadama. Loolu tam c'est à saluer. Donc Ndella, loolu moom liggéey bu rëy nga ci def, yaay booy, ñu ngi la ci sant di la ci gërëm. Mais dafa am leneen lu mu souligné. Li mu wax nag, ki dem yitteeluñu, ndax ki dem moom la ñu yitteel ci moom mooy di ko ñaanal ak jëfam yu rafet yi mu fi bàyyi, ñëpp di ko tudd ba léegi, muy suñu yaay jooju nga xam moo di Ajaratu Daba. Mais Ndella moom gëmut ne soxna si dafa waroon a dem, maanaam heure demam jotul, dañ koo sacrifier. Te moom daf ci joxoñ baaraamutuma directement hôpitaux yi, maanaam médecins yi, encore les hôpitaux. Ñoom ba tey ñu ngi ci biir, parce que il paraît que bàjjan avant muy dem hôpital bu Thiaroye, jaar na ci yenn hôpital yi, fu mu dem ñu yebal ko feneen. Te li ko rey dafa mel ni ci erreur médicale la, donte ni waxuñu ko, moom Ndella moo ko révélé, te nee na dina porter plainte. Nooy jàngatee loolu?
Yàlla mooy dogal.
Waaw.
Mais sabab dafa am.
Waaw.
Nañ sabablu. Su ma neexoon dem jël ay comprimé léegi naan ko, pourtant damay génn àdduna de.
Waaw.
Su ma jëloon balu fetal def ko, damay génn àdduna, mais damay sabablu, du ñaan Yàlla gudd fan, di ko ñaanal mboolem jullit. Comprendre nga? Mais man li may wax rek mooy hôpital yi, man mënuma comprendre. Parce que affaire soxna Astou bee passé tax na léegi cas yu bari daal di génn. Su du woon loolu, yu bari du génn. Ah. Da ngay dem hôpital, da ngay gis benn bàjjen téye téléphone am, du sax tal dama war a xool bàjjen ba xam am na suukar wala bàjjen ba xam am na beneen feebar, ma koy doog a xool di faj. Dégg da ngay ñëw rek ñu daal di jël butéel wala pikiir daal ne saraax nga daal di dee, ñoom seen yoon newu si. Ndella Madior wax na dëgg. Soo demee bay choisir ne man médecin laa bëgg a doon, ah, wala ah man kat lii laa bëgg a liggéey, mais da nga ci war a xool sa digganteeg Yàlla. Mais bul ñëw sol sa benn baa, téye sa téléphone, chaque jour ñu fekk la ngay kaa ba doo xam sax looy tal. Soo demee hôpital, xoolal mag ñi dañ leen di sàgganee. Seydina Alioune, su ma defee cadre général, mag ñi dañ leen di sàgganee, teg leen fële. Dañ gis benn paa bu ànd ak ay doomam. Man gis naa benn paa toog benn hôpital bu mag, mu ànd ak ay doomam, sonn lool, paa baa ngi miir. Dama sob, ma ne doom yi xanaa kii mënul wax, ndax li mu toog yëpp waxut, day kii rek. Ñu ne ma ankay mun na wax kay, mais doom dañ ko dañuy duñu bëgg expliquer parce que du ma seen mbokk. Nga xam ne paa bi waxul, mi ngi sonn sonn. Médecin bi dañu 3 heures lay ñëw. Man maa ngi dugg hôpital boobu midi. Barki Seydina Mohamed, médecin bi mi ngi dugg si hôpital bi 19 heures pour dafay analyse. Ñaata malade ñoo toog? Keroog maa ngi dugg suñu kër ay 2 heures du matin. Doom ji ak paa yi dañoo mujjee daal di génn, daal di mujjee ñibbi. Ndey sax ma leen fi ngeen jëm, ñu ne ma toogaay bi dafa yàgg, mënuñu ko xaar. Mais doo sax comprendre. Sooy choisir benn métier te mënoo ko, mais arrêté nga dem xool leneen. Jaay yi bari na, soit nga dem jaayi socci, wala nga dem jaayi tàndarma, ah, wala nga dem ci ñiy jaay xar di jaay ay buum. Mais lépp lépp xaalis la. Moo gën tamit. Ndella Madior wax na dëgg, sabab dafa am, mais Daba dañ ko sàgganee. Daba ñëw na ci hôpital bi, xool leen suukaram. Xool leen ba pare avant ngeen jël ay perfusion wala ngeen koy sampal wala ngeen koy piqûre wala leneen ak leneen. Moo gën mu ñëw rek ngeen daal ne teel mu daal di dee. Ki dee du ñëwaat. Am na loo xam ne dafa salte, rafetul. Man dama d'accord ñu porte plainte. Xanaa su yàggee wax ji, su yàggee ñoom dinañ wàcc wala ñu bàyyi, mais après dañuy gën a def le pur naan maa tay ak dugg na fii ak Yàllaa ko dogal, Yàlla mooy dogal, mais sababu dafa am.
D'accord, donc yow moom d'accord nga ak Ndella. Mais Adamo moom il n'est jamais d'accord avec lui.
D'accord naa ak moom.
Moom da koo wedd ba teg ko ci suuf. Moom indi na ay principe, am na ay kii fu mu ko teg weerukaayam. Peut-être buñ ko mënee am en ligne après dinañ ko am. Jimbori.
Waaw, xam nga man si lan lay wax, Aliou.
Waaw.
Parce que ñun boobu ba léegi, nit yi ñu ngi dem hôpital di dee. Du dëgg? Nekkul kii kese moo fa dem génn àddina. Du dëgg?
D'accord.
Mais lan moo tax nit ñi di génn àddina ci hôpital yi? Est-ce que ñun gëstu nañ ko?
Waaw, loolu de la gars yi desee.
Waaw, ok Aliou, Tamit si sama jàngat bu ndaw.
Waaw.
Sénégalais saa boo ko gisee mu ne la menuisier la, maçon la.
Maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut moo fi amul.
Waaw, day mën maçon jéngu menuisier. Xam nga sénégalais moom wax dëgg Yàlla mën na loolu.
Kon hôpital yi sax ay jéngumaan ñoo fay nekk.
Waxal rek. Non, ña fa ne nii wax dëgg Yàlla ñi ngi def lu ñu mën. Xam nga lu ñu mën.
Waaw.
Nga ñëw ñu seetaan la. Xoola.
Mais loolu taxu leen faa toog.
Waaw, xaaral tuuti ma wax la rek.
Ah.
Xoola, ñun ñaata hôpital lañ yor? Dafa bari. Hôpital yi bari na de. Xoola léegi, xam nga tamit léeg-léeg coow li bu bëree dafa war a la dafa laaj pour ñun ñu jëfandikoo suñu xel. Covid bi rek li ñu wax ne def dugal nañ ko ci hôpital bi, su dee dëgg la, problème mu santé waratu da am. Am na wala amul?
1000 milliards xaw ma.
Waa léegi anam 1000 milliards yi? Waxal.
Lenn li ay dund lañ ko jëndee, partagé ko nit ñi.
Non, li ñu wax ni lañ dugal ci hôpital yi, pas li ñu wax ni lañ dugal ci dund su fekkee ne li ñu waxoon ni dugal nañ ko ci hôpital yi, xoola instant yi waratuñoo am ay problème yooyu.
Waaw, lenn li fa lañ ko
Xoola ñiy liggéey ci hôpital yi, Aliou, loo leen wax tooñ leen. Xam nga lan moo leen booleeg hôpital bi? Sol blouse. Moom waxal na boppam léegi, nee na médecin bi toog nga fa ba ban heure la ñëw?
19 heures.
Xoola médecin boobu ngay gis, soo compté lu mat ñeenti hôpital, médecin boobu moo fa nekk. Ñi ci def dañ koy dañuy defal. Xoola, bu leen jaawale docteur ak kuy defal malade.
Ak dolli toor.
Waaw, defal malade dafa am, defal malade.
Defal ko quoi.
Da ngay ñëw, am na ñoo xam ne blouse lañ sol nekk ci hôpital bi, duñ docteur de, dañuy defal malade bi pour en attendant docteur bi ñëw. Docteur bi tamit da ngay gis ni lu mat quatre hôpital, benn docteur boobu mooy koy wër. Yoraat clinique boppam.
Waaw, ndeysaan. Di circuler fépp.
Waaw, ba pare hôpital yi, ma wax la dara, seen solde demeewul noonu. Aliou, nit ki boo bëggee mu doon li mu war a doon, tey jii mun nga ñëw nga ni médecin diw dama koy plainte, mais bala ngaa plainte médecin diw, da ngay xam médecin diw boobu lu ko fa teg ak lu mu wundu. Bërki démb rek, nga baal ma ci wax bi, hôpital Tivaouane, ki nga xam ne nii moo jiite infirmier bi, kenn jàpp ko, ña fa nekkoon lañ jàpp tëj ko, surga ya lañ jàpp tëj leen. Seen patron moom nga waroon jàpp de, jàpp ñu seen patron. Gars yi xam nga ni ñuy def, dañ lay jaara, da ngay dugg ci bunt bi ñu jaarale la ci fenêtre bi, noonu la ñuy def. Xoola suñu hôpital yi, ay defalkatu malade ñoo fa nekk, mais ay docteur newuñu fi, parce que boobu ba léegi yéen a ngi deele, te dee gi taxul mu arrêté, te taxul ñoom ñu def. Bëgg nañoo def loolu la ñu mën, parce que da ngay fekk kuy bale. Man gis naa ko xam ne da daan bale rek, léegi day rawle. Gis naa ko xam ne nii coow lu ngand la.
Non, ki doon bale, est-ce que nekkul dafa jàng ba am ay diplôme am?
Xaar. Non.
Kenn jëlu ko, mu mujjee di bale.
Non, da nga may déglu ma wax la.
Loolu tam mën na ci ne.
Ma waxaat la, non, ma waxaat la beneen affaire. Su Sénégal gi ba Sénégal gi daj, bu nekkul palaasu tailleur, menuisier yi nga xam ne dañoo ubbi palaas, foo dem ba ci télé yi, politique moo leen fay teg. Aliou mii rek bu fii dee dox nii, am na benn politicien boo xam ni mun na woo léegi fexee lijjanti ba indi fi nitam teg ko fi.
D'accord.
Ñi nekk ci hôpital bi ñu ci ëpp laa wax de. Politique moo leen fa teg. Da ngaa ànd ak nit mu gañe, jël la teg la fa. Bàyyil xel li ma la wax. Kon léegi ñun ñoo bëgg a tooñ suñu bopp. Parce que li ñu manqué le ñun dafa xaw a bari torop. Loo wax doxul, loo wax doxul, loo wax ñu ne diw mënul, diw da doon caaxaan, diw. Xoola ki jàng, ki nga xam ne dafa jàng affaire médecin ci këyit, xoola jàng ko ba am ci ay diplôme. Boo indee malade, moom yaramam du d'accord ci lii ñii di def. Boo mënee sa métier yow, boo gisee ku koy def, ku ko dul def normal, dalay naqari. Mais ki nga xam ne nii attan naa seetaan malade di ko romb, Aliou, kooku du docteur, defalkatu malade la.
Waaw, dese na koo doon.
Parce que malade, docteur ki ñu ko jàngal dëgg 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 mu nekk docteur, soo ñëwee feebar day mel ni moom moo feebar.
Waaw, man
Xoola, nañ def attention ci hôpital yi. Hôpital yi aussi ni ngeen di gis nii, ñañ fa teg vraiment mënuñoo faj. Léeg-léeg da ngay indi malade bu xam ne xamuñu ci dara. Léegi bu ñu gisee ni médecin bi du ñëw heure bii, ñoom ñooy profité di jéem a jéngu. Médecin bi tamit bu ñëwee, am na ñu xam ne moo leen di formel boppam, di leen jéem a formé ak yooyu. Gis nga soxna Daba, actuellement nii Yàlla def na génn na àddina. Ñun ñëpp la metti. Mais bu ma sañoon kenn bum ci nekk di ci jéem a wut tur.
Yaa ngi dégg? Nañ ko bàyyi mu tëdd.
Danañ ñëw foofu itam.
Yaa ngi dégg? Di ci jéem a wut tur, wala di ci jéem a wax ay wax.
Dem na ba pare.
Te tey boo toogee ni ay diw maa ko encadré, diw maa ko encadré, diw moomu bi muy jóge ci yow, nan la def ba jóge ci yow?
Loolu loolu Ndella moo ko wax, Ndella Madior.
Est-ce que nettali nga Non, mais dama ni, tey jii boo amoo tey, bu suuf neexoon, golo du yéeg. Jësit sax ni nga koy gis nii. Àddina moo demee noonu. Bu duggee ci biir ndox mi, léeg-léeg day sonn ci ndox mi, toog ci biti. Gisoo day noppali ci biti 10 minutes, dugg ci ndox mi 10 minutes, noppali ci biti 10 minutes, dugg ci ndox mi 10 minutes.
Waaw, dal.
Xam ngeen loolu lan la? Yàlla moo defee noonu àddina. Léegi dama ne moom bi muy jóge ci moom Daba Boy, lan moo tax mu jóge fa? Xam nga du ñu ñëwaat ci détail yooyu.
Non, jarut ñëwaat moom.
Yaa ngi dégg? Non, boo ñëwee mën a wax ni nangam la. Man dama ni dafa am xoola ndee la, dafa am ay communication bu jekk nag. Léeg-léeg day wax lu rafet ci réew mi, mais gars yi duñ ko bàyyi xel. Mais bu toogee ba kii génn àddina, bu fekkante ne moo wax loolu, loolu du wax.
Parce que nee na élément am la woon.
Non.
Élément am la, sëñ na wax fi mu jaar.
Non, sa élément am la woon.
La woon.
Nekkatul élément am. Yaa ngi dégg? Kon tey jii Daba li mu doon apporter seen TV, lu rëy la fa daan apporter.
Ndeysaan.
Jóge na ci say loxo dem. Ma ni nan nga def ba mu jóge ci say loxo? Est-ce que nettali nga ñu ko? Boobu moo gënoon jaadu. Xoola, da nga war a wax ni diw bi mu nekkee ci man dey nii nii nii. Am na ko xam ne dafa nekkoon ci Sidi Lamine, bi muy dem mu ne Sidi damay dem, nee na mu jooy, Sidi jooy, ne ko su ma la mënoon téye de dama lay téye, mais mënuma laa téye, demal ñaanal ko.
Ndeysaan.
Waxal kooku loolu la nettali. Mais am na ñu bëri ay problème la ñuy jógee foofu dem seen yoon.
Dëgg la.
Parce que gis nañ fii kan nu mu tudd yaay faal ay coow yu ba yaay faal xaw ma yaa ma ni dama ni yaa ma ni dama ni yaa ma ni dama ni. Xoola, nañ arrêté yooyu. Nit bu génnatee àdduna, li Yàlla wax ni nañ ko ko defal, yonent bi bàyyi koog ñun ngir Yàlla ak yonent bi, est-ce que amuñu droit yam ak moom foofu? Kii ku dee bokkul ak kuy dund. Néew yu bëri ñu ngi ci biir suuf mais tëdduñu. Gaayee leen a téye, di leen lañ-lañ lee, di leen duggal marché, di leen lekkloo, di leen naanloo café, di leen solloo ay yére. Loolu mooy lan.
Surtout boo siiwee moo tax man saa su nekk su may wax ci ñoom dama leen di ñaanal d'abord, te ñaan gi lu may tibbee ci xol la. Donc dañuy tëj parenthèse boobu, ubbiwaat beneen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.